Commencé depuis ci suba ba tey, lan lañ mën a jàpp ci li nga xamante ne moom mooy Azoura Fall?
Waaw, li ñu mën a jàpp rek mooy dañ ko téye parce que dañu ne dafa wax loo xamante ni du taf, dafa ñàkk teggin, waaye dafa laal lu ñu naan mœurs, maanaam ay cëru nit, mœurs. Biñ koy assister, man la woon ak maître Abdinar Ndiaye, maître Saïd Larifou ak maître Famara Fati. Depuis ce matin ñu ngi woon ci procédure bi. Léegi liñ ko jàppee mooy dafa saaga Macky Sall, président Macky Sall, ba pare saaga également Mame Mbaye Niang. Donc loolu lañ téye tey Azoura Fall. Quel que soit maintenant infraction yi ñu ko toppee, fee yi loolu kese la, dafa saaga Mame Mbaye Niang ak Macky Sall. Bien que ñun cautionné wuñu loolu, mais mën nañ expliquer lan moo déterminé Azoura Fall ba mu def loolu. Azoura Fall def na kaso at ak lu topp 6 weer, mu nekk ci benn néeg boo xam ne am na 200 nit yoo xam ne dañ leen fa daan tëral. Mu toog ay 6 weer yoo xam ni également nee na chaque jour 10 minute ak 5 la daan nelaw. Kooku ku mu dal sa bopp day dem. Insisté wuñu nag sur son état de santé, mais dañu jàpp ni bu demee ba loolu dal ko ci biir kaso bi, mu def également 17 jours de retour de parquet, te ku xam commissariat central xam ne métti na. Loolu yëpp dal ko ba mu génn mer ci vidéo boo xam ne daté na depuis 9 mois, mu taxaw di saaga ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoo ko tooñ. Loolu tey lañ téye Azoura Fall, te opinion bi war na xam ne loolu kese lañ ko téye ak quelques qualifications que l'on puisse retenir. Li am solo mooy dafa saaga Macky Sall, saaga Mame Mbaye Niang, jàpp ni ñoom ñoo ko teg lii yëpp. Loolu moo tax tey ñu téye Azoura Fall. Déposé na également plainte contre ki mu jàpp ni moom moo diffusé vidéo yi, parce que du moom, leeral bi am na solo, du moom moom moo diffusé vidéo yi.
Bëgg nañ xam aussi vidéo bi, parce que ñu bëri ñu ngi wax naan vidéo bi peut-être vidéo bu récent la wala benn
Vidéo bi daté na de 6 mois wala 9 mois. Vidéo bu ancienne la, bu yàgg la, te du moom aussi moo ko publier. Donc loolu aussi day participer ci injustice bi nga xamante ni Azoura Fall daf koy subir. Donc ñu ngi leen di remercier, di leen gërëm, di leen sant.
Waaw gars yi, waaw li ma.
Am Bamba. Am Bamba.
Boo xamante ne ni dañu ko convoqué woon tey, ñu ngi koy toppee.
Waaw, maa ngi ñëw. Toroxal, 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 tey ñu lu ñu naqari. Toroxal ci àdduna, dootuñu dund lu metti ci lu nii.
Dund lu metti ba la fi gis dëkk di leen toroxal.
Barke Alxuraani Karim, lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Barke lii ku ma ko waxoon sama àdduna du ma ko gëm. Macky Sall tax ñuy tëj Azoura ak lu ñu tëj yëpp. Ñun danoo sonn, danoo sonn ci projet bi. Barki Seydina Mohamed, Macky Sall li waxta mën a tax ñuy tëj Azoura ba koy garde à vue. Ñun li ñu daj, dañoo yaakaaroon ni nguuru Sonko.
Jël leen foofu ñu dem.
Avance jaaral noonu ñëpp.
Bu ñu fontoo waay.
Dañ ko war a bàyyi Azoura Fall, dañ ko war a bàyyi. Kayre war na fanaan fii. Lii du dëgg, du yoon. Lii mooy lan?
Vidéo yi mu wax. Kenn d'accord ci, nañ leen bàyyi ñu ñibbi, ñi war noo fanaan fii.
Nañ jàpp ñëpp. Nañ jàpp waa Pastef, jàpp waa APR.
Léegi saaga Macky Sall tax ñu jàpp ko, ñun ñëpp nañ ñu jàpp.
Billahi wallahi.
Nañ ñu jàpp ñun ñëpp.
Nañ jàpp ñëpp kon. Mais Ibrahima Ndoye du ma ko jàngal liggéeyam. Ibrahima Ndoye.
Baye Fall.
Ndiaye, mun nañoo wax. Bàyyi bàyyi ñuy wax, mun nga wax.
Bamba, gars yi nañ arrêté film yi foog ñu génnee.
Man damay wax, dama ne Ousmane Sonko daf ñuy seetaan. Ousmane Sonko dafa nekk di seetaan patriote yi te du yoon. Man loolu laay wax. Ñun war ñoo nekk fee de xeex ba Ousmane Sonko fal ba pare Ousmane Sonko seetaan ñuy, Ousmane Sonko seetaan ñuy tëj.
Jël ma ma wax lu ma métti. Sonko daf ñoo seetaan. Azoura dafa xeex. Azoura dafa ñàkk lépp ngir projet bi. Azoura dafa rey boppam ngir projet bi. Azoura du lii la mérité tey. Azoura mérité wul lii. Ñun nag wax dëgg neex Yàlla am nañ gàcce, am nañ lu ñu métti. Ñun xaaruñu woon lii tey si yow Sonko. Yow mënoo sa nit. Dootuñu fi xeex ak kenn. Ku am looy def na nga dem defal sa yaay sa papa.
Ba léegi affaire ay film la nga def.
Fi kenn ragalu fi kenn.
Barke alquranu karim. La fi nekkoon ba léegi moo fi nekk. Man maa ngi doog a gëm ne Macky Sall moo yor réew mi. Maa ngi doog a gëm affaire barke alquranu karim. Maa ngi doog a gëm ne Macky yor réew mi. Maa ngi doog a gëm ne tey.
Changé barke Seydina Mohamed. Dara changé wu.
Nañ ko wax dara baaxul. Billahi wallahi. Maa ngi doog a gëm ne Macky Sall moo yor réew mi. Dara baaxul. Man amatuma tee di wax. Bu Yàlla di bind mënoo maa tee wax. Ibrahima Ndoye atte nga. Atte nga. Billahi wallahi. Mais place bi nga taxawee, place bi mu nekk moom fi nekk. Jërëjëf, ndax yaa nga fa borom di dox réew mi. Billahi Macky Sall dox réew mi nekk de. Macky jërëjëf. Yaa nga Maroc di dox réew mi. Man affaire bi man amatuma yaakaar. Man noppi naa.
Lenn la ku yabu.
Seen kattan ndey. Seen kattan ndey.
Nga dem liggéey ngir Sénégal avancé.
Macky Sall Macky Sall kattan ndey.
Ñun lijjanti wuñu kenn. Waaye yow. Saaga Macky Sall mooy tëli ndeyam fii si dëkk bi.
Ñi ay dëmm lañ.
Amul lu ñuy fayee lu dul lii. Macky Sall mooy gouverner ba léegi.
Mama kay.
Macky Sall mooy gouverner ba léegi. Nañu bàyyi Azoura. Nañu bàyyi Azoura.
Dinañ ko bàyyi.
Nañu bàyyi Azoura.
Ndiaye, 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 Ndiaye.
Ibrahima Ndoye ragal Yàlla, ñaata yoon laa la woo. Ibrahima Ndoye, loo atte danga ko attewaat. Te place bii nga toog yow ba ngay jàng, sama maam judduut ba sama baay di jund. Kon yow place bi nga nekk yow Ibrahima Ndoye, man Baye Fall bu mu fi taxawoon damay démissionné. Billahi wallahi, Ibrahima Ndoye place bi mu nekk.
Wax ji mooy lan? Mooy lan? Mooy lan? Dañ ñoo saraxe, dañ ñoo saraxe. Saa waay mënuñoo toog ba heure bii lépp lu ñu naqari Macky Sall ñu ko teg. Macky Sall ba ñu teg lépp lu ñu naqari Macky Sall ñu ko teg. Waa APR rek la ñuy xel di wax léegi, dañuy xel di reetaan, dañuy reetaan. Léegi dinañ ñoo nekk si nagu sarax bi. On se dit la vérité. Léegi xam nga luy coow li, nañ leen bàyyi ak seen Macky Sall boobu, lu ñu am jël.
Seen ndey partagé ndey liggéey. Nañu fay ndey live yëpp. Bu seen partagé ndey liggéey.
Bàyyi leen.
Non, yéen a ngi si film. Ay doomaraam lañ. Lii comme ay film Bamba, lii comme ay film. Non, lii film la, lii comme ay film Bamba, lii comme ay film. Mais yow Ibrahima Ndoye, ragalal Yàlla. Lii ngay àtte nii, ragalal Yàlla. Vidéo si na jàppal ñëpp, man d'accord naa nga jàpp waa APR, jàpp waa Pastef ñëpp, d'accord naa. Boo ko defee rek baax na. Billahi, non, kenn du saaga.